Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Jërë ngeen jëf mbokku internetu Setsima TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax encore une fois. Tey nag ñoo ngi fii nga xamante ni si moo di route de Boune 44, ñëw seeti benn famille victime. Fatou, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di nuyu, di leen fay.
Fatou, gis nañ ni kii nga xamante ni si moo di Bassirou Ndiaye def choc bu metti, mais est-ce que mënoon nañ xam kañ la def choc?
Waaw, moom choc bi depuis 2015 la ba léegi. 2015 la defoon choc. Après ñu entré ko Dantec, am nañ fa 2 mois ñu entré foofu. Léegi ñoom ñuy faj tànk bi. Bi ñu amee 2 mois lañ ñu bàyyi ñu génn. Après bi ñu génnee, ñu ñëw di def ay pansement, di def pansement. Après mujj gi ñuy def kii semaine bi trois fois lañ ciy faju. Dañuy faju mercredi, lundi, mercredi ak vendredi. Léegi nag ñu dem ba ma sonn ci loolu, mujj gi ñu toog, ma wutal ko fii ku koy defal pansement. Après mu dem ba jëlee ci cardiaque, instant dafa dem ba amee feebaru cardiaque. Bi mu ko njëkkee daaneel, dañoo demaat Dantec. Bi ñu demee, ñu téye ñu fa 2 semaines. Après si lañ xool, ñu ne ñoom Fann mooy faj xol bi, xale bi dafa amee cardiaque. Ñu demaat Fann, am fa un mois 10 jours. Après si la ñu bàyyee ñu génn, mais dañuy topp traitement bi. Chaque 3 mois day dem ñu def écho xool. Ñoom dañ ne woon dañuy opérer xol bi, mais man maa amul moyen yi, moo tax mënuma ko. Après ñu koy bindal ay garab, mu jël ay traitement am. Chaque 3 mois day dem médecin bi xool ko, mais garab yi moom chaque jour da koy jël. Fan yi nag affaire bi da ko daanelaat. Bi ma fa delluwaatee, ñu defal ko écho, ñu xool xol bi, ñu ne instant yi xol bi moo fees, lekk yu bari sax mënatu ko. Garab ay garab lañ ma bindalaat pour yu koy calmer nii rek, parce que ñoom dañ ko bëggoon téye mais amuñu lal, waaw.
Parfois doo leen jànkonteel ay difficultés yu metti soo leen demee ñu ne mënuñu ko jël, genre yooyu ñu leen di xaarloo?
Bu baax sax, ndax bii paase rek moom mi dana ma: "Yaay, man duma demaat kër ga", ndax chaque jour teg la nañ semaine bi yëpp trois fois ñuy dem. Heure bu ñu demee ñu ne ñu lal amuñu fi, dañu fay yendu ba 6 heures ñu ñëw. Bu ñuy ñëw presque ñu bind ma ay ordonnance 35 000, 36 000. Bu mujj bi ñu fay jógee, moom moo ne ma: "Yaay, duñ dem." Si buntu hôpital bi lañ toog. Mujj gi am na benn médecin bu nekk si koñ bi fii, Ami Caare la tudd, moom Fann lay liggéeyee. Bi ma génnee foofu, damaa demaat ba si moom, expliqué ko. Moom tamit mu ne ma jox ma carte bi, su ma paree naa dugg ci biir xool nu muy def ba am lal. Moom tamit dem na lijjanti ba sonn, mais amul. Instant yi nee nañ ma bu tanewul ba le 1er décembre mooy rendez-vous bi ñu indiwaat ko. Te man boobu ba léegi damaa sonn. Papaam lii may def sa yëgu ko, ndax boobu ba léegi wax dëgg Yàlla, bu doon li koy lim si def yëpp mooy tax mu wér, wér na. Ndax 6 at ngay faj, kenn fekk siw la si. Boobu ba léegi man ak moom kese la. Lii may def nii sax dama ko nëbbatu, man maa làqatu def ko, ndax damaa sonn, mënatumaa liggéey, mënatumaa dem fenn. Moom mi da doon jàng, bi muy def soog 4, 8 at la am, instant mi ngi si 14 ans. Boobu ba léegi daa yàq ay jàngam. At bi dana woon papaam day jàngi, papa ji moom la njëkk a jëndal bagage, bagage am yaa ngi ne. 2 fan la xëy arrêté, affaire bi daane laat ko, bagage yaa ngi ne ma denc, mënatul dem jàngi.
Yow mii nii di yaayam, loolu noonu ana naka la la def?
Metti na ma torop wax dëgg Yàlla, ndax moom mii chaque jour lu ma soxla rek moom moo ma koy lijjantil. Tey jii mën naa toog fi léegi am problème, nit ñëw ma yoreel ko wala dara, su ma ko nee bas jugal nga demal ma fii, bu jugee dem lijjantil ma, loolu day sotti. Moom rek moo ma yërëm ci sama doom yi. Su ma sañoon lii du ko dal, waaye nag Yàlla ak dogalam.
Est-ce que yéen a ngi lancé par rapport les autorités pour ñu jàppale leen li nga xamante ni si nii moo di malaadu xale bii nii, xam ne accident bi moo ngi koy sonnal, sonnal la yow mii nii di ay waajuram, comme lu si mel ni monsieur le maire bu Yëmbal ak ñeneen ak ñeneen?
Monsieur le maire am na koo xamante ne moo ko nekkal fii. Kooku ba ma ko gisee, waxanteeg moom, envoyé ko photo bi yépp, dane ma dinaa wax ak moom, déglu ma, déglu ma. Chaque jour ma koy woo, mujj gi damaa mer bàyyi ko. Amar Sow fii la nekkoon, day xëccoo maire. Dem naa ba ci moom, lijjanti numéro am, envoyé ko photo bi yépp, mais dañ lay négliger. Ma xam ne tam dañ may négliger. Lii nii si am sax sama rakk bi la, Seyna bu moo lijjanti seen numéro ba jox ma ko, ne ma dil dégganteeg ñoom. Bu du woon yéen, 6 at boobu ba léegi seen TV dem naa fa. Bi muy door a def soog, tànk bi melu woon nii. Taxi laa jël fay 5000, maa ngi moom ñoo ànd buntu seen TV. Ma bind sama lettre teg, ba léegi kenn woowu ma. Grand Cœur tamit dem naa fa. Ba ma demee dañ ne ma carrément si buntu bi da ngay dem bind lettre, maanaam li wane ne lii moo war a faj xale bi, nga indil ñu kayit boobu. Man daal jaabante naa ba sonn, mënatuma ci dara. Si la jour bi ko feebar bi daanali nag, si laa woo sama rakk bi kii say Yëmbal, ma expliqué ko, envoyé ko photo bi yépp, si la lijjantee seen numéro ba am ko.
Lii nii moom du ko sonal, du ko indil ay métit?
Ankay, guddi gi nii du nelaw, day fat, te tamit day toog fii. Gisoo play bi sax moom lañ ko jëndal.
Ndax ñoom dañ ko tere lu bari, dox beeg yooyu dañ ko koy tere. Bu doxee tuuti rek day jël poids. Instant yi fi mu toog nii rek lay toog, instant day toog di jooy ndax rakkam bi di jàngi te moom jàngiwul, yooyu yëpp da koy metti.
Ok, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ndiaye, lan ngay lancé autorité yi pour ñu jàppale la ba nga mën a tukki, mën a dem ñu faj sa tànk bi nii ba nga mën a continuer say activité? Parce que gis nañ ni nga doon ab ndaw te say ñaari waajur yow kese lañ am, yaay seen taaw, nga bëgg leen jàppale. Ana lan ngay lancé si ñoom pour ñu mën la teg loxo?
Maa ngi ñaan ñëpp ñu jàppale ma. Macky Sall, Marème Faye Sall, bàyyi ma kenn. Waaw, murid yeeg tijaan yeeg laayeen ñëpp, ñëpp laa ñaan ñu jàppale ma, waaw.
Mais ana lan ngay waxaat pour si li nga xamante ni su lu mu gënee gaawee rek ñu xeb ko? Parce que tànk bii nii gis nañ ni dafa grave te tere na la lu bëri, te gis nañ ni xale nga, xale nga, yaa ngi bëgg a jàngi, bëgg a continuer say activité, te toog bii nii nga toog gënalu la. Lan nga mën a wax ñu mën a gaawee comme maanaam urgence?
Waaw kay, mën nañ gaaw de, nu mu ñëwee rek baax na, waaw.
Mais nu mu gën a gaawee rek baax na si yow.
Waaw, nu mu gën a gaawee rek baax na.
Mais ana lan ngay wax sa mbokku murit yi? Gis nañ ni yow xale bu ndaw nga gëmoon si xasida yi. Léegi ana lan ngay wax murit yi pour ñu mën a la mën laa teg loxo mu gën a gaaw, nga mën a voyage yi, ñu mën a lijjanti sa tànk bi ba nga mën a continuer delluwaat si xasida yi?
Ah.
Non, waxal rek. Waxal rek, lan ngay wax sa mbokku taalibe yi ñu mën la teg loxo nga mën a continuer mën a.
Maa ngi ñaan ñëpp ndimbal pour ñu jàppale ma sama tànk yi, waaw. Mbokk taalibe yi, murid yeeg tijaan yeeg ñëpp, bàyyi ma kenn, waaw.
Ok, incha Allah, xam naa ni suñ ko déggee te dinañ ko dégg sax te dinañ ko def, parce que lii nii du tànk bu ñuy sàgganee. Incha Allahu rabi, ñëpp dinañ ko dégg.
Waaw, baax.
Gis nañ ni nga doon bàjjenu Bassirou Ndiaye, mu doon ab ndaw, doon xale bu ndaw, accident woon, accident bu metti ba mënul dem, mënul dikk, mu tere ko lu bëri, empêché ko lu bëri, ba yéen ñii nii empêché na leen lu bëri. Loolu tamit lan ngeen si mën a wax?
Waaw, man rakku yaayam laa, maa yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Bas nag xale la, choc bi mu ngi ko dal 2015 ba léegi, def na lu nu mënoon yépp. Yaayam xale la, papaam xale la. Ñuy ñaan ñépp, xeebuñu xale, xeebuñu mag, xeebuñu kilifa diine, xeebuñu dara. Nit lum ñu mën a jàppale rek mu jàppale ñu ko, parce que ñun lu ñu yoroon yépp def nañ ko ci tànk bi. Nga 2015 ba 2021 du ay caaxaan. Waaw, ñun defoon nañ sax ba lijjantil ko carte d'identité ak passeport ak yépp am na ko, mais doole bu ñu ko yóbboo bitim réew lañu amut. Te tamit xam nga boo ko yóbboo bitim réew dina am lal frais yooyu yépp di nga ko te amuñu ko. Waaw, moo tax passeport beeg carte d'identité bi yépp mu ngi fi, mais bu ñu amoon moyen dañ koy defal visa jàllale la ko, ndax man dama jàpp ne ñii buñ ko mënoon faj 2015 ba 2021 tànk bi war naa mën a wér. Mais mu dem ba indil ko, boo xoolee dënn bi, boo taxawee ni muy nooyee nii lay def. Fan yi tane na sax moo tax mu kii, mais boo taxawaa ni da ngay gis dënn bi ni muy kiiyee, waaw.
Est-ce que yéen a ngi lancé benn message par rapport les autorités pour ñu jàppale leen si li nga xamante ni si moo di feebaru Bassirou Ndiaye bii nii?
Xam na am ñoo xam ne danga leen di wax sa problème ñu lay négliger, loolooy problème bi. Wax nañ ba sonn, ni ñu mën a waxal rek maire yeeg ñëpp ñaan nañ. Waaw, ñun tamit moo taxoon ñu ne ñu xool nu ñu mën a dimbalee rek, soxla nañ ndimbal de, ndax kii mooy taawu yaayam di taawu papaam, xale la aussi, avenir am mu ci kanamam. Bu ñu sanoon na xeebuñu dara, xeebuñu dara, nu ñu mën a jàppalee rek ñu jàppale ñu te Yàlla rek tax, te ku jur doom xam nga li ci doom.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Nuyu nañ la.
Waaw, fay nan la, fay naa la.
Ñu gis ni yow mii nii yaay bàjjenu Bassirou Ndiaye, ñu gis ni mu doon ab xale bu ndaw, accident dippee ko, depuis boobu ba léegi mënatul dem, mënatul dikk, affaire yi metti loolu ci moom. Ana lan la, naka la la def?
Ah, metti na lool, metti na lool, ndaxte affaire bi dafa yàgg. Tata moo jaaroon ci tànk bi depuis 2015. Fu nekk hôpital Dantec moo ko doon faj. Lu ne ñàkk nañ ko ci, lu ne def nañ ko ci.
Waaye daal pour xale bi tane daal mooy sunu problème. Xale bi papam jàmbaar la, ay mbokkam ñëpp jàpp nañ, waaye feebar bi daal ba tey tànk bi dafa lànk daal bañ rek, ba instant bi da cee am cardiaque. Affaire bi dem na ba métit bi jàpp na ba yéeg na ci xol bi, dafa doon cardiaque. Waaw, ñu jaaxle lool nag, ñun ñi famem jaaxle nañ ci lool, ndaxte papaam daanaka jeexlu na, yoratul dara lu mu fajee xale bi. Pour xale bi, pour ñu yóbbu ko hôpital, pour ñu jënd koy ordonnance ak instant bi problème la. Te kii xam ngeen ni tànkam bi ngeen gis caaxaan fajatu ko. Te kii normalement sax waratu la nekk ci kër. Tëdd bi mu tëdd nii ci kër gi sax dëli la. Ñun ñi nekk ak moom rek sax, man fan yii sax damaa def feebar. Bi ma génnee hôpital yàggul. Ndax yenn saa yi damay toog di ko xalaat métit bi mu nekkee. Tey li nga xamante ni mag àttanu ko, moom mu àttan ko, toog moog yaayam, fu nekk ñu daw fa jëm, mu metti lool. Waaw, sama yaay gaañu, sama papa gaañu, jëkkëram nag xale la, waaye jéem na ba sonn. Waaye xam nga léegi hôpital yi boo demee boo yorul xaalis mooy loolu, te xaalis bi amu fi, xale bi li ko war a faj doole amu fi. Léegi nag ñuy ñaan ndimbal rek, képp ku ñu mën a jàppale, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kilifa diine yi, bàyyiwuñu kenn. Waaw, Macky Sall ba ci Marème Faye Sall, ñoo ngi lay tàllal loxo ci xale bii, nga jàppale ñu ca Yàlla rek tax, nga jàppale ñu ci xale bi ca Yàlla rek tax. Loo ñu mën a dimbalee ci xale bii rek pour ñu faj ko rek ca la Yàlla rek tax, ndaxte jaaxle na lool. Waaw, bàyyiwuñu kenn nag. Waaw, ñu ngi tàllal ñëpp loxo, ndaxte jaaxle na trop, jaaxle ndaxte lii nii sax papaam yëgu ko, ñun ñoo def force def ko. Waaw, waaye bàyyiwuñu kenn, ñëpp ñu ngi leen di ñaan dimbal ci xale bii rek te Yàlla rek tax. Képp kuñ ci jàppale te Yàlla tax rek, Yàlla dina la fayal boppam ci doole Seydina Muhammad. Jaaxle na trop.
Ok, am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yooyu itam tamit nuyu nañ la.
Waaw, ñoo ngi leen di fay bu baax, di leen tatagal, di leen dalal.
Ñu gis ni kii nii di seen doom Bassirou Ndiaye doon ab xale bu ndaw, Yàlla nattu ko ba accident wu metti daloon ko, mënul dem, mënul dikk. Loolu noonu ana naka la la def?
Wallaay metti ma torop nag, metti ñu torop torop torop, dugg ñu. 2015 ba léegi yaayam di faj, papaam di faj. Papaam xale bu ndaw la, day ambila rek, sosu ci kenn. Yaayam tamit moo ngi ni, gis nga xale la, moom mooy seen taaw. Affaire bi daal moo ngi noonu, entré nañ ko Dantec, ñu génn leen, ñu yóbbu ko Fann, ñu génn leen. Chaque jour naan leen suba ëllëg ngoon. Sonn nañ ci trop nag, te xale bi ku gis tànkam bi xam ne caaxaan faju ko. Ñoo ngi tàllal loxo ñëpp nag, li Maam Jaara wax rek, premier ministre ak première dame, ñoo ngi leen tàllal loxo, ak président Macky Sall, jàppale ñu, ndax kii dem na ba am ci cardiaque, te kii daanaka boo koy faje fii mën na am sax fajam boo moytu dina dem ba Europe. Ñu ngi tàllal ñëpp loxo, ku ñu si mën a dimbali rek te Yàlla rek tax, xale bi Yàlla dimbali, parce que moom mooy taawu yaayam. Ñoom am seen papa dafa gaañu, seen yaay gaañu, nekk ñoo kenn, ay xale rek lañ. Ku ñu si mën a dimbali rek te Yàlla rek tax. Yéen tamit ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax bi ñu leen accordé da ngeen a teel a ñëw. Vraiment ngeen def seen déplacement, seen dérangement, amuñu seen fay. Yal na Yàlla jàppale, jërë ngeen jëf, merci.
Ok, merci beaucoup.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.